Jërëjëf Sëriñ Mor Fall ci kàddu yu rafet yu sell yi nga xam ne yëkkati na ko ci turu étudiants yi Université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Université mooy bërëb bi nga xam ne moom lañ naan le temple du savoir, mooy daara ji kawe ji. Mooy ñi nga xam ne jeexal nañ cycle yépp ba am terminal, ñu ne jeexal nañ, ñu tàmbali njàng mu kawe, ñu leen di former ci esprit critique, esprit de doute, esprit d'analyse. Ñooñu nag tey bu fekkee ñooy takk seen digg tey di raam, bu leen yaakaar ne jëmm ji moom la ñuy raamal, moom la ñuy sukkal, moom la ñuy topp. Déedéet, jëmm ji du ay jëmm comme ñun ñii de, ay jëmm simple nii de, du ay jëmm de, du ay nit simple la ñuy raamal di takk suñu ndigg di ko liggéeyal suñu giiru dund. Du loolu. Yàlla moo ñu digal ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinn wal insa illa liya'buduni. Waaye fooy jaar ngir jaamu ko? Fan ngay jaar ba jaamu Yàlla? Ci lu dul ko sunu borom jël nekk ci biiram, muy wax ngay dégg, sa xol di set, di bëgg Yàlla te di ko jublu. Ñooñu nag seen esprit critique ak seen esprit d'analyse ak seen esprit de doute dafa am lu ko ëpp doole, muy Yàlla. Moo tax Yàlla, moo tax esprit boobu amatul fii, feneen lañ koy prévaloir, mais amul fii. Loolu Yàlla rekk ko mën. Ñun nag dañoo daj Yàlla, daj dund ba daj ko. Non, loolu beneen mbir la. Moo tax sëñ bi duñu yee ci ñu sant Yàlla, ndax Yàlla danoo defal lool. Du juddu, du askan, du alal, du xam-xam, du dara. Wa maa yashaaw rek, coobareem rek lañu Yàlla dajaleeg buntam, ngay jaar ci moom di ko yëg. Anamu nu mu mel yaa ngi ko yëg de. Njëkk ngay jaar ci bunt mi nag da nga ko doon dégg rek, laa ilaha illallah, waaye Muhammad Rasulullah moom ànd ak jëmm ji rek di ko yëg, di ko dund. Kon loolu Mbàkke, ñu ngi lay sant ci sa yërmande gi nga ànd ak ñun, ndax il n'est pas obligé d'être clément avec nous. Su ko neexoon fii ngay ñëw mu tëju, du la faale, du ko wàññi dara, mais yërëm ñu bu toogee tuuti sax ne naa génn, nit ñi xool ma, nit ñi gis ma, ba pare nag bàyyi ñu ci suñu bopp. Ku ne nga mën a toog weer, ñaari weer, woo ko: "Mbàkke, maa ngi tuub tëj." Mu ne la noonee képp la de. Waaw, xamalu la dara, te boo xewlee mu ñëw, te yaa ngi ci sa bopp de. Waaye moom devoir am à ton égard mi ngi koy matal, waaye yow say devoir à son égard wóor na leen boo toogee waxtaan ak sa njaganaay xam ne asaka ji sax dafa ko. Loolu particularité maa ul xayaat de, il est clément, dafa bëri yërmande ci jaam ñi, te il n'était pas obligé à le faire. Dafa humble, dafa wàcce boppam ba mën a ànd ak ñun, dafa compréhensif ak tolérable. Dafa tolérant, mooy koo xam ne lu la neex defal, lu la neex waxal, waaye del ñëw rek mu lay accepter. Moom kañ ki mënul ci, du ma ne ko mënul ci moom dara de, waaye ku xamul ci moom dara mooy kum gisut, kum déggut. Waaye del ñëw rek, loo mën a def del ñëw rek. Moom sart boobu rek la ñu teg, dee leen ñëw ma leen yi gis. Kon nag Mbàkke, yow tu es atypique, yow da ngaa baax Mbàkke, dafa am loo xam ne ci jëmm ji la, ci moom la, dafa baax. Xam nga baax mënta weesu baax, mais sëñ bi dafa baax sur tous les plans. Boo ci jël rek dafa baax ba weesu baax. Xam la, xam sa turu waajuru góor, xam sa turu waajuru jigéen, di dugg sa biir kër di ko régler, di ko lijjanti, di la taxaw. Xamul feebar na, xamul feebarul, ci yaramu jëmm doomu aadama laay wax de, waaye boo lu la dal mu jóg. C'est pas évident. Kon nag mbokk taalibe yi, nañu gën a góorgóorlu te nafaraat li ñuy jëriñ ci moom. Wax ji lu mu bëri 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 bëri, dafa am lu ñuy jëriñ ci jëmm ji, muy ñeenti sarti taalibe. Te jàngal nañu ko, jàngalite nañu ko, wax nañu ko, waxati nañu ko, te loolu moom moo ñuy jëriñ, mooy caabi ji nga xam ne mooy ubbi njëriñ ji ne ci moom te mu jëm ci ñun. Kon nañ ci góorgóorlu fu ñu toll, nañ bëgg nit lu mu bëgg te dofu ca bëggeelam dafa des. Liñ naan fanatisme, wallahi boo fanatigul ci sab sëriñ doo am ca moom dara. Bëgg mooy kii bi, nañ ci góorgóorlu bu baax.
Waaye nañuy jëfe ndigal yi. Jëfe ndigal nag sëñ bi dafa laaj nit ki di góor góorlu di muñ, góorgóorlu di muñ, te ndigal yi benn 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 ñu bañ ko cee xeeb. Nañ ciy góorgóorlu fu ñu toll, nañuy rekki sunu tànneef. C'est-à-dire rekki sa tànneef mooy dootoo xamati sa bopp dara, dootoo mooma ci sa bopp dara, doo ñëw di yëgal sëñ bi, waaye da nga koy tàggu, te la nga koy tàggoo itam bul ci am benn choix, yoon wum la ca jaarloo nga jaar ci. Waaye doo nos ba noppi wax boo génnee ne am naa ndigalu sëñ bi. Sa ndigalu bopp nga am, nañ waxante dëgg rek, ndax tu l'as obligé à te, da nga koo forcer sax. Da ngay ñëw, ah man kat Mbàkke, mu ne ah, nga ne ko man de daa mel ne sax lii sax daa mel ne, mu ne la tubaarkàlla. Waaye da ngay tàggoo, bu ñu gaaral sëriñ bi, bu ñu gaaral. Te yooyu yëpp sëriñ bi daf ñu ciy nattu de, yooyu yëpp daf ñu ciy nattu. Moom mii ci wàllu boppam dina la def wala mu wax la loo xam ne day xool ndax di nga ko gaaral wala doo ko gaaral. Nañu góorgóorlu ci ñeenti ponk yooyu, loolu mooy tax ñu mën a jëriñu ci moom dëgg dëgg jëriñu nag. Ndax fii moom ku fi ñëw rek sa affaire baax na, waaye nag ci biir affaire yu baax yooyu dafa am yeneen affaire yu gën a baax, yu gën a baax, yu gën a baax, yu gën a neex, yu gën a neex. Ah man nag yëguma, damay dégg gaay di wax, mais am na yu gën a neex. Mbàkke yàgg fi te wér. Mbàkke yaay sunu sag, yaay sunu lépp. Waaw, jox nañ la sunu, waaw damay bañ di wax sëñ Maodo bu ma noppee mu ne ma li nga wax dara xamoo ko ci. Sunu jëm, sunu njaboot, sunu alal, sunu dund, sunu dee. Kon nag Mbàkke loolu ñoo ngi la koy féddali tey, ñaan nga teel ñu ko, teel ko mbokk taalibe yépp, ndax loolu moom mooy li ñuy jëriñ tey ak ëllëg.